Wuma ko, jaxasoowuma ak ñoom ñépp nag. Sumay xarit lañu, wala ñu ci ëpp samay xarit lañu. Man dama ami xarit ci politique. Mais man dama tànn koo xam ni kii dama ko noon 12 at laa lay gunge, su jeexee dootuma tàccu nit, dootuma teeru nit. Mais li ma jàpp mooy sëñ Moustapha Sy, yaakaar naa candidat la si Demba Buuna, ma di ko ñaanal moom it Yàlla dolli ko wér. Donc.
Ci lecture bi nga def yow, lan nga jàpp ni moo tax ba tey jii xamaguñu ñoom seen ay candidats yu légal? Lan nga jàpp ci lecture bi nga def yow?
Waaw, xam nga lecture bi ma def. Mooy opposition dafa metti te dama cee jaar. Mbott dafa am ku yenu saakub xorom romb ko. Mbott ci toog ci grand place bee, gaa yi ni xorom a diis. Benn waay ni ko: "Mbott, yow lu la wax xorom su diis?" Mu ni ko: "Ku yenu saakub xorom daf maa mas a joggi."
Wax jooju xóot na lool.
Élection présidentielle bokkut ak législative, bokkut ak élection locale député. Élection présidentielle, yow mi koy def da nga wér physiquement.
Muy benn.
Loolu nag sama maître ci politique ma ko waxoon.
Mooy kan?
Idrissa Seck. Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Xam nga candidat la.
Candidat la encore.
Kooku mooy suma maître nag ci politique, à part Cheikh Anta Diop. Da ngay wér physiquement, yow mi koy def, yaa ngi ñi nga àndal. Da ngay am wata yu bari lool yu bees, yor xaalis bu bari, am programme ba pare nag nu ngoo joxe xaalis bi. Loolu mooy dem élection présidentielle. Di nga jox xaalis ku la bañ, di nga ko jox ku la buggut, di nga ko jox koo xam, di nga ko jox koo xamul. Moo tax élection présidentielle bokkut ak ay local, bokkul ak ay député, bokkut ak benn élection.
D'accord.
Waaw.
Ayca, am na solo. Président Macky Sall dem na fa nga xam ne moom moo di États-Unis. Alors gis nga la nga xamante ni moom lañ fa jot a nemmeeku. Gis nañu ñenn ñi nga xamante ni ci moom la ñu faree, ku ci mel ni Coura Macky pàkkat ñi na fa lu ama am solo, tëgg fa ay sabar. Waaye beneen boor ba am na ay ndaw yi nga xam ne Pastef lañ bokk, seen projecteur la ñu daal di teg, di fa teg ay image yu nga xamante ni ay doomi aadama yu ñàkkoon seen bakkan ci ay manifestation la. Alors ñaar yooyu, ñaari actes yooyu nga xam ne nemmeeku nañ ko fa, ban jàngat nga ci def? Est-ce que image bu rafet la ci réew bu Sénégal quand même?
Ñaari ndaje yi, ci benn bi laay wax, ci des duma ci wax.
Ci ban ngay wax?
Bi may wax mooy ñi ànd ak président Macky Sall, di ay Sénégalais yu nekk ca États-Unis, di wone Sénégal ci liggéey bi mu liggéey ci démocratie, di wone Sénégal ci seen chef d'état bu ñu tànn mu doon seen njiitu réew, jiite réew mi 12 at. Ku yàgg États-Unis, boo dellu siwaatee, boo jëmee fa nga dëkk, da ngay réer, ndax ay pont, ay goudron, ay lampe, ay mosquée, ay hôpital, ay dispensaire, ay saxaar, ay raay, looy da nga koy gis. Ñooñu lay félicité, di leen ndokkeel.
Ci acte bi ñu def.
Ci acte bi ñu def.
Lu tax nga ne ñeneen ñi doo wax ci acte?
Non, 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 duma ci wax, vraiment duma ci wax maa fii. Waaw, kooku moom duma ci wax. Coura Macky daal maa ngi koy félicité solennellement.
Ci fecc yu metti.
Mais nit da ngay far. Te it nag Adja. Adja, nit lu muy doyee ñëpp bëgg ko. Loolu laa lay laaj.
Ah, doy na waar.
Nit lu muy doyee ñëpp bëgg, nit ñëpp duñ ko bëgg. Xanaa xamoo ni nit ba nit su ko ñëpp bëggee, njàmbaaram du feeñ, xam-xamam du feeñ. Xam nga su ma jàpp président Macky Sall bu dëgg dëgg dëgg, fu mu feeñee? Juan Branco bi muy porter plainte président Macky Sall ak général Moussa Fall ak ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ak ki nga xam ni mooy ministre force des armées, fi la bàyyi premier ministre, bàyyi fi ministre des finances, bàyyi fi affaires étrangères, bàyyi fi culture, bàyyi fi ñëpp, fekk benn communicateur traditionnel, historien bu fidèle ak président Macky Sall, muy Khadim Samb, mu dugal ko ci plainte bi, ne kii boole naa ko ci plainte bi.
Ne griot ba.
Loolu fidèle ak loyauté moo tax.
Ah, ndax nee na kàddu yi nga yëkkati woon ne président dafa war di rey di tëj.
Non, non, loolu. Waxuma woon ne président Macky Sall. Dama waxoon ne ñiy saaga président yi ak xalif généraux yi dañoo juum. Loolu laa waxoon, waaye Juan Branco suñ dajewantey dama koy fay. Ndax fii ak junni ak taarix dana bind suma tur ca CPI Ñu ne Xaadim Samb mii jaaykatab xar di jaaykatab ngooñ, ndekkoon communicateur u président Macky Sall. Bi ñuy porter plainte, bàyyi nañ premier ministre mi ñu jox armée, mi ñu jox motard yi. Man miy dawal saret nekk ci samay tool, mu dugal sama tur ci plainte boobu.
CPI.
Loolu moo tax ma ne la nit di nga jóg ni da nga koy yàq, fekk yaa ngi koy defaral.
Kon jàpp nga ni daf la defaral.
Ah non, mais taarix dana ko bind yow tamit. Man du ma ministre, du ma député, du ma directeur, du ma planton, amee woon benn fonction bu ñu ma jox ci àddina. Moom mu romb fi ñoo ñëpp, tànn ma man ne day jël suma tur dugal ko ci taarix pour yóbbu ma CPI. CPI wala.
CPI.
CPI.
Waaw.
Loolu moo tax may la nit ñëpp duñ ko bëgg, waaye ñëpp duñ ko bañ. Moo tax nit kuy def politique, bul bañ ku la yuuxu, bul bañ ku la saaga, bul bañ ku la xas, waaye fexeel ba lañ lay waxal buñ la ca fekk.
Kon Cour pénale internationale bi nga xam ne sa tur dem na fa, terewulaa nelaw. Parce que ñu bëri jàppoon nañu ni tey Khadim Samb bu déggee loolu fitam dina dem quand même.
Dama leen noonu kenn mënul tee ci àddina moom mi ma ko yéene caabi féete ko ginnaaw.
Moom Xuwaan.
Waaw, mbaam dee laloo boobu lay doon. Ndax léegi dama lay laaj. Xuwaan ci lan la war a sukkandiku ba romb ñim romb ñëpp, tànn jaaykatam ngooñ? Man béykat laa, jaay ngooñ ak dibi mooy sama métier. Man amee wu ma benn fonction bu ma état jox, mu tànn sama tur dugal ko ci. Loolu dama cee kontaan. Moo tax buñ daje woon dama koy fay. Ndax man jur naa ñu mën a yor Sénégal, te jur naa ñoo xam ne jàpp naa ni tôt ou tard ndomb ak tànk dana fanaan sama kër goo xam danañ jiite ci réew mi fonction. Boo ëllëgee ñu ne seen baay day, xam nga fidélité tax, xam nga man président Macky Sall dénkuma dara. Waaye dama koo jàpp suba, jàpp ko ngoon, jàpp ko tàkkusaan, jàpp ko timis, ànd ak moom, ndax xam naa li mu defal Sénégal.
Ak lu wax ji bari bari nga jàpp ci moom.
Du coow li bari, dama la ne dama waxoon ne su bàyyee politique dootuma tàcc ku Yàlla bind, dootuma teeru ku Yàlla bind ci àddina. Loolu laa waxoon. Te ñi ma xam-xam nañ ne su ma ko waxee mën naa ko, ndax li bay dunde ba sax sikki mën na koo dunde ba dee. Man teraangay nguur ci président Macky Sall laa ko xamee. Man damaa am métier, damaa liggéey, nekk fonctionnaire de l'État ba retraité. Zéro faute. La ma fonctionnaire nga fekkan mooy rey yetti xar bu jeexee ma am dépasse. Su ma jaayee ñetti saakuy ngooñ bu jeexee ma am dépasse. Su ma béyee dugub ba gerteeku sëpp bu tere taxawee ma am lu ma jox sama waa kër. Te Yàlla sunu borom mii dimbali dimbali na ma tey ba joxee tuma añ, joxee tuma reer, joxee tuma ndékki, dootuma faj sama bopp, dootuma jënd oto. Lu ci ne am naa ñu ma koy defal.
Ayca am na.